File ci bayal bi nekkee ci marché gaar ba fi la ñu daal di jàll bépp bagage bu nga xam ne ni Safinatu Amaan di kuréel gi nga xam ne mooy saytu lépp lu sëriñ bañ ci dëkk bi, dajale bagage yi ngir daal di koy lakk. Bagage yooyu la ñu dajale ko ci ay weer yu takkoo takku. Teewaayu kilifa diine yi ak ñenn ci kilifa aada yi, rawatina way takk der yi, moom Sëriñ Modou Lo Ngabou di fësal taxawaay bu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon ci dëkk bu sell bi di Touba ak ñoom ñi di Safinatu Amaan taxawaay bi ñu ci am.
Moom dong moo jaxasoo woon ak noon yi ba ñëw ne xafawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Waaye nag bu boobaa fekk na ña nga xam ne ñoom la àndaloon muy ahlu badrin def nañ la ñuy def bu yàgg. Sëriñ bi kenn mënu koo yàqal, manees na koo liggéeyal nag ba defaru ci.
Ay mbir ak i jëf, waaye itam ay jumtukaay yu ñu tere ci dëkk bu sell bi di Touba ci jamono Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nekkoon ñetteelu xalif Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, àndoon ak signature mbooleem doomi Sëriñ Touba yi ca joojee jamono. Loolu li la Safinatu Amaan di wëyal ba nëga ni képp kuñ ko gis ci yow daat koy teg loxo, lu ci mel ne pon aw ñoll. Moom Sëriñ Modou Lo Ngabou di fësal ni jamono ji liggéey bi dañ cee boole Pastef, fulla ak fayda, duñ ci ragal dara, waaye itam ànd nañ ceeg ndimbalu Serigne Touba, ndax jàpp nañu ne képp koo xam ne ni yaa ngi xeex Serigne Touba ci def lu ñuy tere ci dëkkam bile, moom Serigne Touba moo lay njëkk a faagaagal boppam.
Nun nag xàmmee nañ lépp, waaye am na ci loo xam ne dañ koy bàyyeeg sëriñ bi mu fajal ko boppam. Ku ciy liggéeyal sëñ bi nag da ngay yokk, waaye koo ci xam ne xeex sëriñ bi ak xeex yoonu murit la itteel, ca la ngay def akus néew nga di ko ca feeñal, di ko ca jëf, te tegoo ko fenn lu may ay sos ak i nar, na la wóor ne bay boo ñëpp di la teg bët, da ngay deltu ginnaaw waaye doo jëm kanam ba mukk.